Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu gën ñoo may xel mu rafet, wala boog gën a rafetal sunum xel, waaye gën a leeral sunu xol, gën a barkeel sunu làmmiñ, ba lu ñuy wax nu koy wax muy amal ñi ëpp njëriñ, ndax ñépp mëneesu leen a boole. Li am solo daal mooy wax ji nga xam ni moom la ñuy wax, yàlla na nekk lu ne ci suñu biir xol, ñu gëm ko te Yàlla rekk tax, di ko wax it jublu ci njëriñu bépp doomu aadama buy dox ci kaw suuf. Di masaw sama bopp, waaye di masaw képp koo xam ni kii yaa ngi faral di wax ci lu bokk ci réew mi ak diine jeek valeur yi, ndax xam naa ne yombul, xam naa ne yombul, ndax su fekkee ne yow ñi tax nga koy wax ñoom ci seen bopp léeg-léeg ñooy wëlbatiku di la waŋŋeetu ni mbaam di waŋŋeetoo, di la weq ni mbaam di weqe, soo dul ku am tuuti ndimbalu suñu Boroom, yokkat daw mën na la caa fekk. Waaye nga jàpp rek ni li ngay wax bu amul tey sax njëriñ, mën naa am njëriñ ca kanam a kanam a kanam. Loolu mooy histoire àddina. Ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dimbali woon ñuy bind ngir yee nit ñi, ngir gindi nit ñi, jamono ba ñuy bind, seeni mbind amul woon valeur bi nga xam ni moom la am tey. Ñi nga xam ni tey ñoo jàng français wala ñu jàng beneen làkk wu mu mën a doon, téere yi nga xam ni ñoom la ñuy yër, ña ko doon bind bañ koy bind, xëy na jublu woon nañ ci nit ñi jëriñu ci rek, waaye xamuñu woon ne tey jii seen livre yooyu ñooy référence ci àddina. Ñi jàng français xëy na ñoo gën a bari ci wax ji, xam nañu Montesquieu, xam Chateaubriand, xam Jean-Jacques Rousseau, xam Voltaire, xam Victor Hugo. Mën na maa yem foofu ci lim boobu nga xam ni ñooñu ba ñuy bind seen téere yooyee, ginnaaw bi jur na alal joo xam ne ji am na ci ñoo xam ne ñi mën na am sax ci xiif ak mar lañu dee akuk tumuranke, te fekk téere yooyu ñoom ñu bind ko ba noppi. Nga xam ni kon loola ñu doon wax ca jooja jamono, suñu boroom xëy na defagu ko woon ci xelu nit ñi wala defagu ko woon ci xolu nit ñi. Kon li am solo mooy li ñu baaxoo sax fii ci Sénégal, bala ñoo xam yaay kan nga dee, ñuy wëlbatiku nag di teg say wax ak di ko wisaareek naan pourtant waxoon na lii, pourtant jooju moom la Galilée waxoon ba muy faatu, moom waxaloon na ko boppam laata muy dem, ba muy jàng ci gëstu ci wàllu xam-xam ba wax ni la terre tourne, maanaam àddina day tourner. Ku ne xam na ne 24 heures yu ne bëccëg la, bëccëg bi bu tourné ba matal muy benn bëccëg, wala boog muy 24 heures, muy bëccëg ak guddi gu ñu boole. Loolee ca lañ ko rey ci wax joojee li muy néew néew doole ci suñuy déggu tey ji, ca loola lañ ko rey. Bañ koy yóbbu di ko rey, weddiwul boppam, dafa ne pourtant elle tourne, ndax xam nag li ma leen di wax ba tax ngeen may rey nii, Suuf soosu de mi ngi tourné de. Te loolu c'était en 1633. Maanaam ci gàttal, suñu diggante boobaak léegi mat na 400 at ak lu teg. Kon ngeen xam ni li am solo mooy li ngay wax yow na nekk conviction, nay loo gëm ci sa biir xol te di ko def te Yàlla rekk tax, ngir jëriñu doomu aadama yi nga xam ni ñoom nga ko seqal. Ñaari tomb yu gàtt nag lañuy wax ak yéen, muy gàmmu. Waxoon nañ ci, waxati ci, defe naa ñeenti yoon yu bokkul. Kon li ñu ciy wax du bari. Liñ ciy wax nag mooy bidaa la. Bidaa daal, su fekkee ne baat bi li mu tekki mooy lu xew ginnaaw yonent bi, saxaabatul kiram, wala boog nga ne xulafaa u rachidin, ñooñu xëy na ñoom la yonent bi gënoon a joxoñ baaraam. Ñoom it defuñu ko wala xamuñu ko. Loolu la ñuy tuddee bidaa. Mu jëm ci wàllu jaamu Yàlla gi ak nekkin wi. Nga xam ni kon suñu dund dañ ko war a tënk ci loolu la ñu wax. Ñi nga xam ni ñoom ñooy défendre teesu bidaa la. Àgg ba ci nag kon gàmmu ñu daal ci dugal kon ak xaraamal sax lañ koy yóbbu léegi, ndax werante wu metti. Te xaraamal ak daganal, ki Yàlla yónni woon ci ñun ak ko yónni woon dong ñoo am sañ-sañu def ko. Kon li ñuy tënk ci wax ji nga xam ne dañuy dellu si ci la ñuy waxoon ci at yi weesu, mooy lan la ñuy def ci gàmmu. Loolooy jaral lijjanti. Ma jël benn wala ñaari exemple. Ñu ne diwkat doomam faat juddu na, doomam juddu na, bés biñ koy war a tudd agsi na, rendi na ab gàtt, tudd na ko, wat na ko. Ñu ne loolu mooy sunna si. Du mat na? Ñu ne waaw. Ñu ne léegi moom mu ne mbokkam yi, bu leen dem, toog leen ñu defar gàtt bi, jëfandiku ci, yendoo waxtaan ci suñu biiru bokk, kafree te dem. Ñu nangu toog. Loolu nag dama bëggoon kenn ku mën a am benn téere wala benn xadis wala benn aaya alquran boo mën a indi teg ko, boo mën a dàqe loolu. Loolu moom laay xaar boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo ma ëpp xam-xam, kenn indil ma ci benn dalil. Amaa nag ñu yendu ci ni jullit war a yendoo, buñ ca dugalee loo xam ne lii l'islam da koo jam, kooka ça n'a rien à voir ak ngénte, kooka leneen la, ak caay-caay wala lu koy nuru, kooka beneen cadre lay dugg kon. Waaye bu fekkee ne yow dangaa dajale say bokk, kon muy deuxième exemple bi, nit faatu, dañ koy sang, sang ko, jullee ko, denc ko, loolu lañu santaane. Waaye mënoo mucc yow fii ci Sénégal gii, say bokk daje si di la jaale si, rawatina bu say bokk nag tasaaroo ci ni àddina bindoo tey. Bokkul ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax naan yóbbul leen waa kër diw ay togg ndax ñoom tey taluñu ko. Bokkul. Booba Màkka dëkk bu ndaw la, te gan ya xëy na barewul noonu, waaye bokkul ak tey jii. Du dëkkandoo yi ñooy dem di togg ay ñam di la ko indil, dañuy dajale. Looloo indi jaxal. Ñu dajale lañu am, wala ñu dem lebi ko di xaar mu daje, jënd ci nag, jënd ci gàtt, ça dépend nu mu toll, ñu togg ko, jox ko nit ñi, ku ne teg ci loxoom, ñu tasaaroo dem. Wax ja ñu fay wax mënta ñàkk, ndax da nga dégg coow léeg-léeg mu mel ne dañuy waxandoo. Déedéet, da nga fay daje koo xamul wala koo gëj a gis, Salaamaaleykum, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Këlee nga koy wax, këlee nga koy wax. Gëj ngaa gis diw, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Sigi leen ndigaale. Kàddu googu mooy indi riir ma, mais wax amu fa. Léeg-léeg ñu toog ba yàgg sax ñu ne toog leen te jàpp seen kurus, kenn jàppaloo fa nit aw kurusam. La leen fa indi mooy jaalante. Nañ jaalante, bu waxtu wa jotee ñu dem. Mbooloo mënee su leen a dajale te coow amut. Kon yooyu jarul ay bidaa laak du bidaa. Li am solo mooy lan lañ fay def lu bokkul ak li nga xam ne moom la sharia nangoo. Luñ fay wax, su fekkee ne togg ay ñam la, joxe ko joxin wu rafet, waxuma façon yii ñuy def, di ko def ci ay taabal, di wër di ko wane. Kooko leneen dugg na ca muy puukare, te puukare dafa xaraam ci lislaam. Di ko lel, di ko filmer, di ko xawma senap, xawma, xaraam na ci lislaam. Loolu kenn mënu koo indil dalil moom itam bu koy daganal, dafa xaraam. Tëgg gaag, pecc maag, comaaytoo gaag, jaxasoo gaag dafa xaraam. Waaye bi gën a garaawati mooy toog ci baas di sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko waxal loo xam ne lii àggul ci darajaam. Moo fi am. Dégg naa ci sax démb Ahmed Falati encore mu ne Cheikh Tidiane dafa am 70 000 làmmiñ. Allahu akbar. Nee na làmmiñ wu nekk ngay tudd Yàlla. Yii mooy yan? Yow xanaa dangaa bëgg kon nag nit ñi ragal Cheikh Tidiane moom? Kon xanaa dangaa bëgg nit ñi ragal Cheikh Tidiane? Kon mooy Cheikh Tidiane dootul nit. Ñaari làmmiñ dong bu muy dund, bu doon wax ngay gis benn làmmiñ, gis beneen ca wet ga, Cheikh Tidiane du am mbooloo mii mu am kon, ndax nit ñi duñ ko topp, duñu ko topp, parce que ñaari làmmiñ moom nit mënta jàkkaarloo ku ko am. Jaan mii làmmiñam xar ca digg ba, nit ñi respecté nañ ko. Te yii ngay dégg ba tax yooyu ku ca sukkandiku da nga naan li ngeen di def dafa xaraam, ngeen di def dafa xaraam. Kon il faut que ñu xoolaat nag mbir mi ci wet gi nga xam ne gii boo ko defee ba noppi mënuñu, kenn mënta wax ne bindal nañ la bàkkaar ci lekk, kenn mënta wax ne bindal nañ la bàkkaar ci bokk gu daje, kenn mënta wax ne daj bindal nañ leen bàkkaar ci toog di jàng alquran, kenn mënta wax ne toog bindal nañ leen bàkkaar ci toog di waxtaan, di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tooy loo xolu nit ñi ba xëy na ñu delluwaat, donte ci ak guddi wala ci ak ngoon wala ci ak yoor-yoor. Loolu kenn amul dalil bi. Ku ko am nag nanga ma ci dimbali. Kon loolu lañ ciy wax bi yoon, ndax bañ a guddal sujet bi di jaxasool. Ñépp xam nañ ko. Qad tabayyana rushdu minal ghayy. Ku ne xam nga la nga nekk ci gàmmu gi, ku ne xam nga événement religieux bu ci ne, ku ca nekk xam nga la nga cay am bés buy pay di jot. Puukare gi, caaxaan yi, sol beeg summi bi, comaaytoo gi, da jël ay ganu VIP nga jox leen teraanga ya, bàyyi ñi ñëw doole te xiif, yooyu yépp suñu borom du ko bind. Waxuma la ak nag wone woog ngistal. Li ñuy daaneele nag mooy dégg ngeen kon démb ñu ni ci diggante Njaasaan ak Thiès, defe naa boor yooyu la, amati na benn accident bu bon. Yal na Yàlla yërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ca faatu. 13 personnes la ñu wax ni ñoo dee, am na nangam ci blessé, 20 à peu près. Yal na Yàlla muccalit ñi nga xam ne ñi ñoo jóge ca gaañu gaañu ya, ndax it ñooña ku ne xam na ne bu ñu deewul it seen desitu dund daanaka dootuñu doon lu dul ay genn wàll nit. Loolu nag moo ñu yóbbu ci li ñu waxoon daanaka ci bi màggal gi di jot, mooy réew mi nekkul ci loxo, te loolu yàggees na koo wax it ci yeneen anam. Ndax nag réew mu nekk ci loxo aussi du ngay surveiller, da ngay protéger citoyens yi. Protection bi, ki nga xam ni kii moom dafa jóg di xaru, kenn mënalu ko lu bari, waaye ki nga xam ni kii moom dafa yor ay bakkani nit ci loxoom, état war na taxaw ba kooku moom respecté li mu war a respecté ba bakkanu nit ñi ñoŋ. Ndax di dawal sa oto yow particulier, jaar ko ci yoon, waaye fàqe fële ci àll ba ñëw indil la jëye joo xam ni doo xam fu mu foo koy yenni ko, loolu moo war a tax ñuy surveiller nit ñi. Man bërki démb bi may jógee fii di dem Tiwaawan di seeti sama rakk bu góor ak sama mag bu góor, ay nit a ngi dawal ci yoon bi, dawal boo xam ni ki ma toogal mu ànd ak man dafa ne ma: "Yow nag xam naa ne war ngaa wut butéelu ndox teg ko ci sa wet di naan, parce que li ma gis nit ñi di ko dawal ma jaaxal."
Doublé ci ligne continue, doublé ci virage, doublé ci excès de vitesse. Da ngay daw, yow yaa ngi ci 80, 90, parce que man loolu rek laay dawal, mag mënut a weesu loolu. Nga gis koo xam ne kii bu la rombee da ngay yaakaar ne yow sa oto dawul, te yooyu mooy indi jëye yi. Waaw, léegi nag solution, état moo ko war a am. État moo war a am solution, mooy bala gàmm màggal ñëw wala gàmmu ñëw wala événement religieux bu mu mën a doon, ñu def communiqué wax nit ñi ne leen képp koo xam ne kii jàpp nañ la ci excès de vitesse wala lu ni demee, yow moom sa oto dañ koy immobiliser, nga wàcc wut lu la yóbbu ba gàmmu gi passé wala màggal gi passé wala leneen lu mu mën a doon. Loolu la ñuy def, loolu la ñuy def. Buñ ko defoon benn lay doon, te muy doon it luy dëgg loo xam ne lii dañ ciy def ay cas nga xam ne léegi ku defati kuy dawati da nga bàyyi xel ne suñ la jàppee dañ lay wàccee, wàccee ñi nga xam ne ñoo ne ci oto ba, yéen ngeen seet lu leen yóbbu, ñu jël oto ba yóbbu ko fourrière ba événement bi passé. Loolu mooy benn bu njëkk. Exemple laa leen jox, exemple laa leen jox. Waaye deuxième cas, caserne gendarmerie, caserne police, caserne armée, forces armées yépp, bu Louga am na ko, bu Ndar am na ko, bu feneen ak feneen ak feneen. Xale yi nekk ci biir, wax dëgg Yàlla, di tëdd ak a jóg, ñu jël leen teg leen ci circulation bi. 1 kilomètre bu ne ñu teg fa benn xale, 1 kilomètre bu ne ñu teg fa benn xale. 1 kilomètre bari na, 500 mètres yu ne, ndax li gone yi nekk ci biir caserne Sénégal yi mat nañ ko, mat nañ ko. Nga jël par benn benn, par benn benn, teg leen fa, ñuy ba upp seen loxo di wax wàññi leen, wàññi leen. Kuñ ci gis nga nekk en infraction, ñu droité lool, ngeen jox leen ñoom su boobaa réquisition boo xam ne bii dañuy am sañ-sañu oto bu def lu mu wër te def, ñu droité ko, wàccee client ya, ñoom ñu seet pexe. Loolu buñ ko defoon, boobu benn xeetu ndimbal la, boobu benn xeetu ndimbal la. Excès de vitesse yi dana wàññeeku. Surtout tamit ñu leen di teg ci virage yi, bu ñu accès ba jub virage, ñu xam ni kat teg nañ fii ndawal buur, mu teggi tànkam, respecté. Mais lii di am bii carnage mi ngi bëgg a jéggi dayoo, te seetaanum nguur dong la, du leneen. Nit ñaa ngi dee comme ay weñ. Gis naa bi may dem ñu jël par ñaari gendarme, par ñaar laa wax, commencé Louga ba Tiwaawan. Gendarme yi luñ fa doon toog, xëy na seen bopp ngeen doon tegal ay gendarme, ndax tegalu leen ko nit ñi, ndax gendarme yi ñoom waxuñ ci circulation bi dara, taxaw rek laa leen gis ñu def ko, ñoom ñépp nag sans exception. Amu ci kenn ku ma seen muy upp loxoom naan wàññi leen, gisuma ko. Kon ñooñu tax askan wi taxawloon ñu taxaw fa, yéen seen bopp, yéen nguur, yéen ngeen seen bopp ngeen ko tegaloon. Kon yéen faalewu leen nit ñi. Loolu nag mooy li wér moom. Amu leen soxla ci nit ñi, seen nguur ngeen di lijjanti nii, di nguuru, di noos, nekk ci seen bopp, fu ngeen bëgg a dem ñu xàllal leen yoon wi. Loolu it waxoon naa ko démb, askan wi ñoo war a jël ay pexe ci yéen. Askanu Sénégal ñoo war a jël ay pexe ci yéen, parce que vous en faites trop, vous en faites trop. Àgg ngeen ca àggukaay ba fay nit war a yem ci digganteem ak nawleem, weesu ngeen kook ñun, te ñun duñu seeni nawle, ñun seeni sang lañu. Ndax li ngeen tedd bay fuuy, ñun ñii ñoo ko jële ci suñu ñaq yi di leen ko jox. Kon nag respect jot na nag, il est temps que vous respectiez le peuple. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.